Suñu dëkk bi jommi nañ trop ci Sénégal. Waaw, dañu jaaxle trop, waaw.
Tey fii nii nga xamante ne moo di Sacré-Cœur, gis nañ yoon wi yëpp daanaka nit mënu fee jaar. Tey lan ban jàngat nga am ci situation wu dëkk bi?
Parce que jàngat bu ma bett laa ci am ci sama réew. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, kenn ëppalewu ci kenn dara. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn du Gambien, ku nekk xam nga sa morom. Suñuy maam yi xamante ne ñun xamante nañ suñu biir, ku nekk xam nga ci cosaanu morom. Réew mi ñun ñëpp ko bokk. Kon su ma sañoon, man sama justice laay wax. Justice réew bi. Ñoom nañ bàyyi politiciens yi ñu dem nekk seen i politique. Ñu renvoyé projet yëpp ba élection yi passé. Ndax dëkk bi am jàmm, ñu war a liggéey liggéeyi, maire yi war a dem marché pour seen kër yi togg, ñoom tamit ñu togg. Dëkk baa ngi nii, am na ñoo xam ne bu ñu xëyul jaayi seen duñu am dépasse. Te loolu lépp kenn waralu ko muy Macky ak Sonko. Ñun sonn nañ, ñun Sénégalais yi.